من زنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بمصطفى.
Librairie Majalis, librairie bi nag yaatal njàngalem Serigne Touba mi nga xam ne mooy lislaam, wala yaatal lislaam ci njàngalem Serigne Touba. Loolu rek mooy jubluwaayu barab bii nga xam ne mooy kàggu gii nga xam ne mooy Majalis. Mu doon foo xam ne it dañ ko fas yéene def mu dig Touba, Touba goo xam ne la sëriñ bi ñaan ci Matlabul Fawzayni ne sunu borom nag ma ko defal mu doon dëkkub xam, mu doon dëkkub topp ndigal, mu doon dëkkub jëfe, mu doon dëkkub jaamu Yàlla. Kon loolu rek moo wala ngaan law ba agsi fii tey, agsi it ci yeneen barab yi nga xam ne yépp rek dañuy def lu mel nii. Kon loolu moo sabab barab bii ñu sos di kàggu gi nga xam ne mooy librairie Majalis, ñu fiy wecciku téere yi nga xam ne dañ koo bind ci yoonu murit, dañ koo bind ci lislaam, ba ci li nga xam ne mu tàmbalee ko ci alxuraan yi ak xadiis yonent bi ak xasaayidi Seexul Xadim yi. Kon loolu mooy solos barab bii, ak it bépp accessoire boo xam ne rek murit bi dana ko soxla, ñu fas yéenee jegeñal leen ko ba nga xam ne dootu jar benn murit di def ay kilomètres diggante Ndakaaru ba Touba. Waaye ñu fas yéene taxawal fii ak Touba incha allah, ba lépp lu murit bi di soxla ci luy yeesal pas-pasam, ci luy yeesal diggam ak sëriñ bi rek, ñu taxaw ci fexe ba mu réalisé wu incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
مدحا ونا عن مثله كل ولي.